Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
Mu ne tariqatuhu a'la taraiqi kulliha wa aqrabu linnabi bi hissin wa wuslati fama baynahu wal Mustafa min wasilatin fa kaana ka misli saabi ma tuuli muddati. Fi ma tàmbali. Fama baynahu wal Mustafa min wasilatin fa kaana ka misli saabi ma tuuli muddati. Liza alqurbi shabbaha annabiyu bi sahbihi asaahiba cheikhina fa aazim bi rutbati. Fa qaala lahu annabiyu saa'ata yaqzatin ana cheikhuka almumiddu luz bi tariqati bila harajin wala i'tizalin wa kasrati ijtihadin wala dayqin wa min gayri xalwati. Fada anka kulla al awliya wal mashaayixi falam tabqa minnatun alayka li shiixati. Famin samma lam yabqa iltifaatun li sahbihi ila gayrihi wala raja fi lmashiixati. Fa ahmadu rabbi id hadaani bi fadlihi wa fadli rasulillahi xayri lbariyati. Fa ahmadu rabbi id hadaani bi fadlihi wa fadli rasulihi ila al ahmadiyati. Fa ya rabbi thabbitni ala al ahmadiyati bi jaahi rasulillahi xayri lbariyati. Mu ne tariqatuhu tariqa ak Cheikh Tidiane, ci tariqa Cheikh Tidiane lañ doon wax. Suñ dars bi passé bi ñoo ngi doon waxtaan ci Jawaahirul Maani ak Jaami Ibnul Misri, moo yóbboon dars bi yépp. Mooy tariqatuhu tariqa ak Cheikh ala taraiqi mu tariqatu tariqatul fadli, foofu la ne tariqatul fadli. Tariqatuhu tariqatul fadli wa rida muassasatun ala alkitaabi wa sunnati. Ñaari tariqatuhu la, bu njëkk bi foofu lañ bàyyi. Mu ne tariqatuhu tariqa ak Cheikh Ahmad Tidiane, tariqatul fadli tariqa ak ngeneel la, wa rida ak ngërmandeg Yàlla, tariqa ak ngeneel la. Xam nga waxoon naa leen dafa am daairatul fadli, am daairatul adli. Daairatul fadli mooy daaira ngeneel, kooku Yàlla seetul li ngay liggéey, waaye ci ngeneelam la lay jëflanteeg yow. Yàlla nag jëflanteeg yow ci ngeneelam moo ëpp solo mu jëflanteeg yow ci maandoom. Al adlu mooy maandu. Maandu nag mooy loo def loolu laa lay fay, loo julli loolu laa lay fay, loo wirdu loolu laa lay fay. Yaa ngi dégg? Waaye nag fadlu moom nekkul loolu, mën naa laa fay loo xam ne defoo ko. Loolu mooy ngeneelu Yàlla. Tariqa Cheikh Ahmad Tidiane nag moom day wëndeelu ci tariqa daairatul fadli, wëndeeluwul ci daairatul adli. Moo tax mu ne tariqatu tariqatul fadli. Xam nga nee nañ tariqa Cheikh Ahmad Tidiane yi soo ko jàppee rek, soo ci duggee rek, fi nga dugg ci tariqa bi rek sa yaram araam na safara yow. Xam nga loolu liggéeyoo ko. Say waajur seen yaram araam na safara, xam nga loolu liggéeyagoo ko. Say jabar ak say doom seen yaram araam na safara, ku ci bañul Cheikh Tidiane. Waaye xool boo xam ne dafa bañ Cheikh Tidiane wala bañ yonent Yàlla Muhammad, boobu mënul dugg safara. Moo tax yahudi yi mënuñ dugg ajana, waaw mënul dugg ajana la. Yahudi yi mënuñ dugg ajana ndax seen xol dafa fees ci bañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Noonu tamit képp ku bañ Cheikh Ahmad Tidiane yi, Cheikh Ahmad Tidiane nee na yow Yàlla araamal na ci yow ajana, ndax benn jëmm la. Léegi nag nee nañ Tijaan bi su tëddee di nelaw, ku dul Tijaan fanaan di jaamu Yàlla, bokk na ci ngeen tariqa Tijaan yi. Tijaan su fanaanee di nelaw, ku dul Tijaan fanaan di jaamu Yàlla, kooku su paree dañuy jël ngëneel li multiplier ko ba mat 70,000 xaaj, ñu jox ko taalibe Tijaan nga doon nelaw, te du wàññi ci ngëneelu kële dara. Xam nga loolu du àddulu, du maandu, loolu du maandu. Ndax su nekkoon ne ci daayiratul adli la ñuy dox, naka jekki Tijaan bi nelaw nelaw rek lañ koy fay, kii jaamu Yàlla ñu fay ko jaamu Yàlla ga muy jaamu Yàlla. Waaye nag comme que daayiratul fadli ngeneel la, moo tax lii mu wax ni tariqatu tariqatul fadli ba di dafa gàtt, waaye li mu ëmb dafa bëri. Tariqa Cheikh Tidiane tariqa ngeneel la, ndax dañuy wax dara rek nga ne ah loolu mënul nekk, c'est impossible, nan lay nekkee? Ak alxuraan tontu la ne zalika al fadlu min Allahi, ngeneel loolu ci Yàlla la jóge. Zalika al fadlu min Allahi. Est-ce que dégg nga wax bi? Mooy tariqatu soo gisee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lépp loo gis ci baatin rek, xam nga lii mbiru baatin la, mbiru tariqa mbiru baatin la, du mbiru zahir. Moo tax soo doon waxtaan ak ci benn waay joo xam ne boroom xam-xam la, nekkul ku jàpp tariqa, su ngeen di waxtaan doo ko tuddal mbiru tariqa, doo ko tuddal waxu Cheikh Ahmad Tidiane. Su ngeen di mën a waxtaan déggoo rek mooy ci alxuraan ak sunna yonent bi, parce que lii nii ne amul am li ñuy wax ni amul ci alxuraan, su amee ci alxuraan mbiru baatin la, dafa nëbb feeñu. Est-ce que dégg nga wax bi?
Lu amee ci sunna yonent bi tamit dafa nëbbu feeñu. Sunna yonent bi nag indi na ko ci baatin, parce que yonent bi nee na nawmul aalimi, borom xam-xam su nelawee, afdalu min ibadatil jaahil, moo gën jaamu Yàlla ku réer kuy jaamu Yàlla. Xam nga ku réer kuy jaamu Yàlla, ku réer ku xamul dara fanaan di jaamu Yàlla ba guddi gi jeex, yow nga nekk borom xam-xam di nelaw di xaran. Yonent bi nee na sa nelaw gi moo ëpp qiima jaamu Yàlla kooku. Est-ce que li muy firi mooy yow ñoo ngi lay bindal ci yaaw boo xam ne bindaluñ ko ko moom, comme que jaamu Yàlla bi sa nelaw bi ko ëpp garaat, mooy yaa ngi am ci tiyaaba loo xam ne moom amu ko, te yow yaa ngi nelaw, moom moo ngi taxaw. Lii mooy firi lele. Est-ce que dégg nga xam ne lii zahir bi la, mais baatin bi mooy firi lele, parce que xam bi ak réer bi foofu tamit dañ cee war a waxtaan. Léegi ban waaju réer la ñuy wax foofu ak ban waaju xam la ñuy wax foofu, ban xam-xam ak ban réeraange? Parce que amul ku réerul, ñëpp a réer. Li ngay réeree ak li may réeree ñooy wuute. Ñun la yow ku réer nga, ñu ne ma man ko xam la. Waaye amul ku réerul. Ayaa man yadda'i fil ilmi maarifatan arafta shay'an wa ghabat anka ashya. Waa ji ne yow miy woote ci xam-xam ne borom xam-xam nga, arafta shay'an, xam nga benn chose, wa ghabat anka ashya, ay chose yu bëri làqu la. Loo xam rek am na lu la làqu. Bon, léegi kan mooy ku xam foofu ak kan mooy ku réer? Ndax ñëpp xam nañ, amul ku xamul. Li wute mbir mi mooy yow fi mu ne nii la nga xam ak la ma xam ñoo bokkul. Ñu tuddee ma ci loolu borom xam-xam, ñu tuddee la yow ku réer, te fekk xam na loo xam, am na lu ma xam. Kon amul ku xamul, amul ku réerul. Kon ban réer la ñuy wax foofa su jaamu Yàlla borom yi xam-xam bi nelawam moo ko ëpp grade, ak ban borom xam-xam ak ban xam-xam? Est-ce que dégg nga wax bi? Ñu fekk réer dëgg mooy réeree Yàlla, xam-xam dëgg mooy xam Yàlla. Loolu la. Kon ndekete du téere yi. Ndeke man nga jàng téere yi ba wan ko di nelaw, gis nga sa nelaw gi ëppul garaat ki jaamu Yàlla bi, parce que yow téere yooyu nga mokkal noonu, soo nelawee da ngay fàtte ne xamoon nga ko. Du dëgg? Ban borom xam-xam ci ñi jàng téere yi rek mooy nelaw rek yëg ne moom borom xam-xam la ci biir nelaw? Amul. Moo tax limaam Ghazali wax na ko benn waaye ne ko: ayna minka al ilmu wal fahmu ida galaba nawmu qul li yaa jahul. Mu ne: ayna minka al ilmu, ana sa xam-xam, wal fahmu, ak sa dégg-dégg, ida galaba nawmu, su la nelaw gañee, su la nelaw gañee, wan ma sa xam-xam fan la la féete, qul li yaa jahul. Maa ngi dégg de. Allo. Xaaral ma kii ko fay ko bañ pare. Est-ce que dégg nga wax? Ah, foofu nag la ñuy waxtaanee. Yonent bi saa sallam nee ne léegi nag ku xam kan mooy ku xam? Mooy ku xam Yàlla. Al ilmu xaqan huwa al ilmu al ilahi. Al ilmu xaqan huwa maarifatullahi tabaraka wa taala bi alal mustawayaat nag, mooy maarifatu zaati, mooy xam Yàlla ci jëmmam. Nee naa leen nit ki même su tarbiyewul, kenn mënu koo wax sax xamoo Yàlla dëgg-dëgg. Am na lu mu xam ci Yàlla, waaye xam Yàlla gi ñuy wax xam Yàlla dëgg-dëgg, pour moom mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom lay Yàlla di tuddee innama yaxsha allahu min ibadihi ulama, boobu mooy xam Yàlla ci maarifatu zaati. Parce que Yàlla dafa am tur, am jëmm, am melo, am, yaa ngi dégg, Yàlla dafa am tur, am jëf, am jëmm, am melo. Nit mën na kaa xam ci tur yi, am na ñoo xam tur Yàlla yi rek lañ topp di jeexaat. Nit mën naa xam Yàlla ci jëf, nit mën naa xam Yàlla ci melo, waaye xam Yàlla ci jëmmam nag, jëmm ji ci boppam, boobu kenn mënu koo xam lu dul nga jaar ci cheikhul murabbi, ko xam Yàlla xamal la. Xam-xam boobu nag la ñuy wax, boobu la ñuy wax ku ko xam soo nelawee naam naka jekk sa nelaw moo ëpp xiima jaamu Yàlla kuy jaamu Yàlla. Su nekkul loolu nag, bu kenn tooñ nag jaahil ñiy jaamu Yàlla nag, seen nelawu borom téere yi nga mokkal Laxdari rek nga ne sa nelaw moo gën a baax ko moo jaamu Yàlla ku jàngagul Laxdari. Moo naka jekk warul mel noonu. Ah, dégg nga. Kon moo tax yonent bi nettali nañ, hukamaa yi, borom xam-xam yi nettali nañ ñu ne nit ñi ñeent lañ, annaasu arbaatu, nit ñi ñeent lañ. Ku xam te xam ne xam na, kooku borom xam-xam xam na ba pare te xam na ne moom xam na. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri, xam na te xam na ne moom xam na, ne kii borom xam-xam la. Lu tax mu xam ne dafa xam? Lam xam, xam na ne dara féetewu ko ci kaw, mooy maarifatu zaati. Xam na ne jëm Yàlla gi fii kenn mënu fee paase, ndax amul lenn lu nekk ginnaaw falam yabqa illa allahu la shay'a gayruhu fama sama mawsulun wala sama bayin. Xam na ne xam-xam mënu fee paase, kon moom yëg na ne moom xam na, parce que lam xam, xam na ne xam-xam du ko paase. Kon kooku xam na te xam na ne xam na. Yonent bi ne fa zalika al aalimu fasaluhu, kookoy borom xam-xam, laaj leen ko, wala fattabi'uhu ci beneen riwaaya bi. Keneen ki mooy koo xam ne xam na waaye xamul ne xam na. Rajulun yadri wala yadri annahu yadri. Mais waa ji sàggan na, Nooy xamee te xamoo ne xam nga? Yonent bi ne fa zalika al gaafilu wala hukama yi, am na ñu ne xadis la, am na ñu ne du xadis. Fa zalika al gaafilu, yonent bi ne kooku dafa sàggan. Nan ngay demee ba xam jëmm Yàlla ji, nga yaakaar ne am na lu nekk ci kaw loola, nga jàpp sa bopp ne xamoo. Xam na ne te yëgul ne xam na. Kii xam na te yëgul ne xam na. Yonent bi ne fa zalika al gaafilu fa nabbihuhu, kooku dafa sàggan, yee leen ko. Waaw, yee leen ko ne sëñ bi, li nga xam dara féetewul ko am, yow xam nga. Ñetteel bi mooy rajulun laa yadri wala yadri, rajulun laa yadri wa yadri annahu laa yadri. Koo xam ne xamul waaye xam na ne xamul. Ki ndeysaan ku neex a jàngal la, parce que moom xam na ne xamul, xamul, xam na ne xamul. Moo ngi wut ku koy xamal. Yonent bi nee na fa zalika al jaahil, kooku la ñuy wax ku xamul, ku réer. Fa allimuhu, xamal leen ko. Kii jaahil la, ku réer la, xamal leen ko, ndax xamul waaye xam na ne xamul, xamal leen ko. Ñeenteel bi nag, yonent bi nee na kooku moom dafa alaku, bokkul ci nit ñi. Mooy rajulun laa yadri wala yadri annahu laa yadri. Mooy xamul te moom yëgul ne moom xamul, pour moom mu xam na lépp. Yaa ngi dégg de, te moom xamul, demul fenn. Wa man tazanna fil wihaadi bi annahu fawqa nijaadi fa zaaka jiddu murahib. Woykat bi ne wa man zanna, képp ko xam ne dafa yaakaar te booba moo ngi ci wihaad, wihaad mooy ci pax yi, bi annahu fawqa al masaadi, moo nga ca kaw montagne ba. Ku suulu ci pax yaakaar ne moo ngi ci montagne bi tiim adduna bi, fa zaaka jiddu murahib, kooku caaxaanu kuy caaxaan la. Est-ce que dégg nga? Moo tax kooku yonent bi nee na fa zalika al haaliku, kooku dafa alaku, parce que ñaari mbir mooy tax mu gindeeku. Benn bi danga koy won ne xamul d'abord, loolu moo gën a jafe. Ba mu jàpp ne xamul, nga doog koo xamal. Soo ñëwee rek di ko xamal, yaa ngi perte sa temps. Xamal ko ne yow xamoo ba pare, ba mu d'accord ci loolu, moom foofu nag mooy xarbu bi, foofu mooy guerre bi. Parce que fa mu toog moom moo ëpp ñëpp xam-xam. Pour nga effacer ci loolu ci boppam, nga won ko ne xamoo dara, nga daal di ko xamal, loolu lu jafe la. Moo tax nag kooku moom dafa dee daanaka. Est-ce que dégg nga wax bi de? Woykat bi nee ne wal mar'u yajhalu summa yajhalu annahu zul jahli fi asra dalali wa ma fudi. Wal mar'u, nit ki, yajhalu, dana réer, summa yajhalu, topp ci mu réeree ne annahu zul jahli, moom borom réeraange la, fi asra dalali, bu fekkee ñoo ngi ko jar prisonnier réeraange la, wa ma fudi, ba léegi jëndaguñ ko ci kaso gi pour bàyyi ko, mu yëgul ne moom moo ngi ci biir réeraange, mu réer ba pare réer ne dafa réer. Est-ce que dégg nga wax bi ne? Woykat bi nag nee ne borom maqaama ku njëkk bi daal, kooku macha Allah borom mbir la, mooy waman dara waqad dara bi an dara fa zaaka daarin fasaluhu ma dara. Mu ne waman dara, ku xam, te waqad dara, xam na ne bi an dara, ne moom dafa xam. Waman dara waqad dara bi an dara, ku xam te xam na ne moom dafa xam. Fa zaaka daari, mu ne borom xam-xam a ngoog de. Fasaluhu ma dara, laaj leen ko lim xam. Waaye mu ne kooku def ko rafet ba mu woy ko, waaye kële def ko soof ba nga xam ne mooy ku réer ba réer ne dafa réer. Kooku def ko dafa réer te yëgul ne dafa réer. Mu ne waa ji def ko soof ba mu woy ko, mu ne wa gayru daarin wa huwa gayru daari fa daarihi fi daarihi yaa daari. Wa gayru daarin, ku xamul, te wax wa gayru daarin, te moom yëgul ne xamul, fa daarihi, xamal ko, fii daarihi, ci biir këram. Daaru mooy kër. Demal ba ci biir këram nga xamal ko, yaa daari, yow mi xam. Est-ce que dégg nga? Ku xamul te xamul ne xamul, demal ba këram nga xamal ko ne xamoo, nga xamal ko yow mi xam. Wa gayru daarin wa huwa gayru daari fa daarihi fii daarihi yaa daari. Est-ce que dégg nga wax bi? Moo tax mu ne rajulun laa yadri wala yadri annahu laa yadri fa zalika alhaaliku farfiduhu. Mu ne sori leen ko, faxas leen ko, bu leen ko boole seen programme, kooku def àlla ko ba pare. Est-ce que dégg nga wax bi? Iza kunta la tadri walam taku billazi yusailu man yadri fa kayfa idan tadri. Benn aarif billahi mu ne iza kunta la tadri, su nekkee ne yow xamoo, walam taku billazi yusailu man yadri, te doo laajte ña xam, pour yow yaa ngi jàpp ne dangaa xam, fa kayfa idan tadri, kañ ngay xam ci àdduna? Gis nga, suñ la laajee sax léeg-léeg sax, su fekkee ne dangaa xam, nel xamoo. Suñ waxee masala bi, su nekkee ne xamoon nga ko, nga dollee ko ci xam-xam. Soo xamul woon nga xam. Malaaka yi ñooñu ko jàngal, malaaka yi Yàlla def leen ne, nettal leen ma turu lii garab yi. Malaaka yi yàgg nañ fekk garab yi ak asamaan bi ak suuf si, xamuñ ci dara, xamuñ tur yi. Géej yi, Yàlla ne lii lan la, lii lan la, ñu ne subhanaka laa ilma lanaa illaa ma allamtana, xamuñu. Mu ne Aadama na leen xamal, Aadama xamal leen ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gën ci mbindeef mi, daan nañ ko laaj sax moom mu ne xamul. Xam nga li gën a bon mooy xamoo te doo nangu xamoo.
Gis nga am na ci borom xam-xam yi sax, loolu day dal borom xam-xam, ñu laaj la masala rek nga rus a wax ne xamoo masala bi ba nga fatwaa ko fekkee dangaa juum. Nit ki amul position bu muy taxaw ci àdduna gu muy war a rus ne wax ne man xaw ma. Ndax Rasulullah mi gën ci mbindeef mi dañ ko daan laaj masala mu ne xaw ma ba alxuraan wàcc. Mais kan moo gën yonent bi? Koo xam ne su gestoo gis Jibril wax ne ko waxal ma Yàlla nangam ak nangam. Ñu laaj ko mu ne xaw ma. Wa kam bila adri ajaaba al Mustafa hatta ata al wahyu wa illa waqafa. Wa kam bila adri, ñaata yoon la yonent bi tontu la adri xaw ma, hatta ata al wahyu, ba wahyu wàcc, wa illa waqafa, su wahyu wàccul mu taxaw gag ne xaw ma. Malik ibn Anasin, Malik ibn Anasin bi nga xam ne nee nañ yonent bi moom la doon junj ci ne borom xam-xamu Madina bi alaxira du taxaw ba mu feeñ. Xam nga am na borom xam-xam yu ne Malik ibn Anasin la, ndax ci ginnaaw yonent bi amul borom xam-xam gu màggee ci biir Madina ni Malik ibn Anasin màggee woon. Moom rek moo amoon garaat di jàngale ci biir rawda rasulillahi saa sallam, ci bàmmeelu yonent bi saa sallam, muy jàngal foofu. Ñoom Haaruna Rashid ñëw di ko fekk foofu, ay buur yi, xulafaa yi ñëw di ko fekk foofu, te ku ñëw da ngay sëgg mel ni taalibe, muy jàngale ci rawda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy Malik ibn Anas. Mu ne soo gisee woykat bi nee ne soo gisee ñi muy jàngal ci biir rawda yonent bi, da nga yaakaar ne ay pitax ñoo tag ci seen kaw bopp yi, ndax ñoom kenn du yëngatu, ndax xadis yonent bi yi muy jàngal. Te xadis bu nekk balaa mu ko bind ci téereem googu nga xam ne mooy Muwatta, day jàpp julli ñaar rakka ne Yàlla xadis bi su nekkee ne lu wér la won ma lu weex, su nekkee ne wérul won ma lu ñuul. Yaa ngi dégg? Ba mu won téere bi 90 borom xam-xam ci borom xam-xam Madina, ñoom ñëpp ñu d'accord ci ne téere bi la ci nekk wér na. Ñu daal di tuddee téere bi Muwatta, mooy buñ dëgg ci ne wér na, al Muwatta. Ah, ba nga xamee limaamu Shafii yi gis na téere bi, moom Shafii yi def ne ma ba'da kitaabillahi asaxu min Muwatta Maliki. Ginnaaw téere Yàlla gi amul téere bu gën a wér Muwatta Malik, Muwatta Malik. Ginnaaw alquran amul téere bi gën a wér Muwatta Malik. Xoolal loolu. Téere boobu la doon jàngale, yaa ngi dégg, ci rawda yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haaruna Rashid benn bés nee na ko téere bi dañ ko war a aj ci kaaba gi, yaxkumu alayhi almuslimuuna, jullit ñëpp àtte ci. Mu ne ko déedéet, ndax yonent bi ba mu gaañoo fa inna ashaabahu tafarraqu ala biladin shatta, saaba yonent yi dañoo teqalikoo ci réew yu teqalikoo ginnaaw bi yonent bi gaañoo, kenn ku nekk dangaa yóbbaale lu sa morom amul woon. Soo bëggee nag jël jullit yépp nga tënk leen ci lii kese, kon du baax, parce que lii lañ gis ni tey, waaye am na ci saaba yi ku yóbbaale leneen lu dul lii. Est-ce que dégg nga wax bi? Malik ibn Anas ma ko Haaruna Rashid, buuru jullit ñi Haaruna Rashid, kooku ngand la woon, ndaxte guddi gu nekk 100 rakka la daan julli. Te loolu amul ci xulafa Bani Umayya. Bani Umayya ñoom ñëpp seen xulafa yi li Yàlla xam doy na lu dul Umar ibn Abdul Aziz ak Haaruna Rashid mi. Haaruna Rashid mi macha allah ku jub la woon, macha allah, moo jur ñoom Maamun, histoire am yaa ngi koy jàng. Mais bi mu déggee Malik def na Muwatta, téere Malik bi Muwatta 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 Muwatta, gars yi di ko coow, dafa yónnee ci Malik ne ko ne leen Malik na ñëw indil ma téere bi jàng ko ma déglu ko, ndax dégg naa téere gu am solo la. Malik yónnee waat ci moom ne ko al ilmu yu'ta wala yaati, xam-xam dañ koy dikkal waaye du dikk, indil ma sa xam-xam mi nga jàngal ko. Ah, kooku am fayda la de. Xamoo xam-xam soo ko joxee fayda rek mu am fayda, waaye soo ko ñàkkalee fayda rek mu ñàkk fayda. Ah, walaw annahum saanuhu fiha la saanahum walaw azzamuhu fi nufuusi la uzzima. Woykat bi ne suñ ko seen xam-xam yi suñ ko garde woon konoon dana nekk buñ garde, suñ ko wëttu woon ñu wëttu ko, walaw azzamu suñ ko màggaloon fi nufuusi la uzzima, konoon ñëpp màggal ko. Buur gu toll ni Haaruna Rashid, buuru jullit ñi, ah, di wax Malik indil sa téere bi, Malik di ko wax déet yaay war a ñëw. Xam nga nag su nekkoon ne buuru kàccoor day yónni gaay yi rek ñu chaîné ko. Ah, nan la ko Jaafar ibn Suleymaan defoon? Xam nga Jaafar ibn Suleymaan moo tënkoon Malik chaîné ko ci benn masala. Buur la moo chaîné Malik ci benn masala, parce que kooku su gisee jigéen ju rafet rek day woo jëkkëram ne ko fase ko, kooku fase ko rek mu takk ko, noonu la daan def. Ñu ne ko waaw lii ngay def nii man ngaa woo borom xam-xam yi laaj leen ndax jaar na yoon wala jaarul yoon. Mu yónnee ci Malik mu ne ko loo wax ci gis ku rafet rek nga ne ko jëkkëram may baatam. Malik ne ko loolu mënul dagan. Mu ne ko xam naa ne daganul, waaye seetal ci biir masaay lay rek noo koy defaree ba mu baax, parce que dama ko xaw a yittewu. Malik ne ko déet, amul nuñ koy seetee ci masala yi, dafa araam, dafa araam. Mu ne ko déedéet, xam naa ne dafa araam, waaw, mais xam nga xam-xam dafa bëri ay masaay la, ay faru. Léeg-léeg nga gis fii kii ne nii, kii ne nii, xoolal ma foofu kii ne nii rek nga kiyal ma. Malik ne ko déet, talaaqul mukrahi laa yaqaw, dama ne kuñ forcé. Mu woo Malik mu ne ko nag gis nga nag yow neexuloo waxtaanal.
Dama ne daganalal affaire bi laa la wax ci gàttal, daganalal affaire bi mbaa ma xool say affaire. Malik nag nitu Yàlla, nitu Yàlla nag soo ko bëgg génne ci dëgg, foofu nga koy gis nag. Mën ngeen maslaa ba fekk yaa ngi koy bëgg a génne ci dëgg. Foofu la lay won ne Yàlla kenn la rek, amul lenn lu muy ragal. Kooku ak nguuram gi, Malik ne ko talaaqul mukrahi laa yaqaw abadan. Dama ne la kuñ forcé na nga fase sa jabar, fase bi du daanu abadan, loolu laa wax. Waaye bi ne waa d'accord, demal, demal, mu woo gars yi policier yi, mu ne jël leen ko, chaîne leen ko, dóor leen ko, awale leen ko ci mbedd Madina yi, fu nekk taxawal leen ko foofu, dóor ko ba mu daganal ko, su ko daganalul rek dóor leen ko. Téye ko, gaa yi téye ko, téye Malik ibn Anas ndeysaan, jaarale ko ci mbedday ndeysaan. Xoola ku toll ni Malik, xam ne yonent bi nga koy junj ci hadis, alimul madinati laa taqumu saatu hatta yazhara alimul madinati. Àllaaxira du taxaw ba borom xam-xam Madina gi feeñ. Ñu awale ko ci mbedday di ko dóor, di ko dóor. Su ñëwee ba ci mbooloo nit rek, Malik ne leen arrêté leen, arrêté leen dóor bi, arrêté leen. Ñu yaakaar ne ah, Malik day waaj a daganal mbir mi. Ñu arrêté rek, Malik jàkkaarloog mbooloo mi, mu ne leen xam ngeen ma, man yaarifuni fa ana malikun, wa man lam yaarifni fa ana malikun, talaaqul mukrahi laa yaqaw abadan. Ku ma xamoon démb maay Malik, ku ma xamul tey fexeel xam ne man maay Malik. Li ma wax mooy kuñ fase, kuñ forcé na nga fase sa jabar, fase bi du daanu abadan. Rek gaa yi dóoraat ba moom moo ko jàppoon ci loxo yi, ni ñu ko chaîné woon, loxo yi moo ko jàppoon, loxo yi paralysé ba mënatul xabdu nii, mënatul woon xabdu parce que loxo yi dañ ko tënkoon ba biñ ko bàyyee loxo yi mënatul yëkkati ko nii. Ah, léegi nag moo tax ngay gis gaa yi nga xam ne duñ xabdu, ñu ne Malik daawul woon xabdu. Waaye ñi wax loolu riwaaya bi, ñi jëlee riwaaya boobu ci Malik ñooy Ibnul Qasim, parce que Ibnul Qasim nee nañ bi muy ñëw ci Malik boobu problème bi passé na. Mu fekk Malik du xabdu. Moo tax Ibnul Qasim nee na Malik du xabdu, waaye firiwul ne Malik daawul woon xabdu, ndax Muwatta téere boobu ñuy wax Muwatta, buntu xabdoo ngi foofu, moom Malik a ko bind. Est-ce que dégg nga wax bi? Baabun fil qabdi moom foofu, loolu kay moom moo jeexal wax yi. Ah, waaye nag doo xabd rek nga ne Malik daawul woon xabd. Malik ma zaala yaqbidu hatta laqiya Allah. Loolu mooy riwaaya bu wér bi. Malik da doon xabdu ba dajeek Yàlla. Gis nga buur bi ni la ko def, mais xoolal buur bale Haaruna Rashid. Xam nga Malik toog na lu mat ay 20 at ziyaare wu rawda yonent bi. Ne ko lu tax doo ziyaar rawda yonent bi? Ndax moom dañ ko dóor ba mu ànd ak salasul bawli, feebar boo xam ne mënoo téye sa saw. Ah, moom nag nee ne mënul nekk benn doomu aadama ci àdduna gi guy ñëw di ziyaare yonent bi di fa taqal foofu sobe. Moo tax toog na 20 at ziyaarewul bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ko laajee lu tax doo ziyaare yonent bi, mu ne al mar'u a'lamu bi uzrihi, nit moo gën a xam ngantoom. Sëñ bi loolu lay wax, te wax na dëgg, nit a gën a xam ngantoom. Ah, xam nga kooku du law bi. Dañuy faral di tooñ law bi. Ñooy benn feebar dañ koy mbelti mbelti ba ñëpp xam suñu bopp. Ah, ku ñëw rek ne ko mënuma faa dem ndax damaa bëri sax. Xam nga loolu kenn du ko wax, yaa ngi dégg, waaye def na al maru a'lamu bi uzrihi, nit moo gën a xam ngantoom, loolu kay moo gën a doy. Al maru a'lamu bi uzrihi. Moo ngoog Limaamu Malik kii Haaruna Rashid def ko ne na indi kii bi, na indi Muwatta. Mu ne ko al ilmu yu'ta wala yaati, xam-xam dañ koy ñëwal dikk waaye moom du dikk. Est-ce que dégg nga wax bi? Waaw, buur bi ne d'accord, kooku baax la de. Mu indi ànd ak gàngu naa, ànd ak mu indi piliyaan. Xam nga piliyaan? Piliyaan mooy Toronto boobu muy toog. Toron lay tudd de. Toron, Toron, waaw. Maa ngi koy jaawale Toronto bi nekk Canada. Toron, yaa ngi dégg de. Mu indi toronam bi teg. Léegi dafa war a toog ci toron bi pour Malik toog ci suuf jàng Muwatta bi mu déglu, ndax moom mooy buur bi naka jekk noonu la war a demee. Mu ne Malik, mu ne ko mu ne bismillah, toogal jàng Muwatta bi. Malik ne ko al ilmu yaalu wala yu'la alayhi, xam-xam day féetee kaw waaye dara du ko féetee kaw. Waaw, wàccal ma toog ci kaw jàng Muwatta bi. Buur bi tegu ci benn baat ndeysaan, Haaruna Rashid ku baax la ci buur moom nag, ci buur Bani Umayya bariwu ci ñu baax de, bariwu ci ñu baax. Am na ci ñoo xam ne bépp jéyee ci àdduna def nañu. Am na ci buur Bani Umayya koo xam ne jël na jaamam ju jigéen, fekke moo ngi sëy ak moom ci guddi, kooku sangoogul farata, mu solal ko jàllaabeem bi ne ko demal jiite jullit ñi. Kooku jaar ci bunt bi fa muy jaar moom xalifa bi, mu jiite jullit ñi jullit fajar, kenn xàmmewul ndax moom góor la wala jigéen la, dañu yaakaar ni buur bi la rek, fekke ndeke jaamam ju jigéen la jox mu jiite jullit ñi. Xoolal lu gën a ñaaw li def nañ ba def lii. Ah, sa jaam bu jigéen goo xam ne sangoo bu jigéen la te sangoogul sax farata, nga jox ko sa jàllaabe def ko imaama mu ñëw jiite jullit ñi dem.
Bi bët setee muy reetaan, bu yéen xamu leen ku leen jiite tey, di moo leen jiite. Xoolal loolu, Banu Umayya ñoo def li. Waaw, ki di nga wax nga xool loolu nga gis. Ahlan Seydi Thierno Ak, hayaakumullah, tafaddal, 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 tafaddal. Bismillah. Yaa ngi dégg de, moo ngoog. Moo tax buur Bani Umayya tey bëriwu ci ñu baax, waaye nag Haaruna Rashid ku baax la, Umar ibn Abdul Aziz tamit ku baax la. Umar ibn Abdul Aziz ga ndeysaan moom bi mu jëlee nguur gi def ne woon ñi reyoon Hussein képp kuñ ci gis rek nañ ko rey. Waaw, te moom ci Bani Umayya la bokk, Bani Umayya te ñoom ñoo reyoon Hussein. Haaruna Rashid ndeysaan ba muy laata dee, docteur bi ñëw seet ko, xool ko, xool ko, xool ko, ne ko awsil xilaafata liman baadaka, xamal ne fi mu nekk nii na ngay dee de, xoolal xilaafa gi nga xool koo ko jox daal balaa ngaa jël daal. Ndeysaan mu yëngal bopp bi ne inna tabiba lahu ilmun yadillu bihi in kaana lil mar'i fi l ayaami taaxiru xatta ida mantahat ayaamu rihlatihi haara tabibu wa xaanathu l aqaaqiru. Mu ne inna tabiba, docteur ndeke lahu ilmun, am na xam-xam, yadillu bihi ga muy tegtaloo, ndeke docteur naka jekk am na xam-xam gu muy fajee, gu muy tegtaloo. Waaye in kaana lil mar'i fi l ayaami taaxiru, waaye su fekkee ne nit ki dafa dese ndeke ay fan, waaye hatta ida mantahat ayaamu rihlatihi, nit nag ndeke su fanam yi jeexee, haara tabibu, docteur day gëlëm, xam-xam bi daf koy réer, wa xaanatul aqaaqiru, pikiir yi war ko. Mu ne waa ji ana sa pikiir yi, ana sa xam-xam? Ah, waa ji ne ko du ci njëriñ dara. Ki da nga wax bi léegi Malik, yaa ngi dégg de, Malik moo ngoog, maa ngi doon nettali Malik moom ci masala bi fu ñu
wàccee
buur bi mu yéeg. Mu ne ko al ilmu ya'lu wala yu'la alayhi. Mu daal di yéeg ci kaw jàngal ko Muwatta. Muwatta boobu yaa ngi dégg de, li ma doon wax mooy ngëneelu ko tariqa bi, tariqatul fadli wa rida. Tariqa ngëneel la ak ngërmande. Moom tabaxuwul ci adlu, waaye ci fadlu la tabaxu. Waaw, gis nga Yàlla ba muy nettali mbiru ajana def na wa ridwanun minhu akbar, ngërmande ak Yàlla moo raw ajana. Ndeke gis nañu lu raw ajana, mais pourtant am nañu weddi ne amul lu raw ajana. Ñu ne ajana daal amul lu ko raw, nit ki suy ut na ut ajana kese. Te fekk am na ci góor Yàlla yi ñoo xam ne seen yitte passé na ajana kese, mais am ñoo ngi ut lu gën a raw, lu ëpp ajana. Léegi nag foofu la gaa yi weddi nag, ñu ne amul lu raw ajana, te Yàlla ne ne ridwanun minhu akbar, man sama ngërmande gën a rëy ajana. Biir ajana ga am na ngërmande, radiyallahu anhum wa radu anhu, ñu dugg fa. Yaa ngi dégg de, waaye ngërmande dañu ëppante ay garaat. Ci dégg nga wax bi de, am na ngërmande boo xam ne su la ko Yàlla gërëmee, waxuma la ajana, waaye fii maqadi sidqin inda malikin muqtadir, yaa ngi ci maqadi sidqin, ci jotaay Yàlla gu. Moo tax Xallaaji waxoon naa leen, nee na su duggee ajana day màbb, su duggee safara day fay. Ñu ne ko fooy nekk yaa sayyidi? Mu ne fii maqadi sidqin inda malikin muqtadir. Yawmal qiyaama law daxaltul jinaana lan hadamat awi niiraana lan tafaat. Ñu ne ko sëñ bi ayna takun? Mu ne fii maqadi sidqin inda malikin muqtadir. Est-ce que dégg nga wax bi de? Kon yow sooy jaamu Yàlla ngir raw safara gi ak tàngoor gi, wala di jaamu Yàlla ngir bëgg a dugg ci lu sedd li, am na ñoo xam ne tàngoor ak sedd lem nañ ko teg fële, ñoom ñoo nga bëgg a yegg ca maqadu sidqin. Foofu amul jaww, amul, yaa ngi dégg de, tàngoor ak sedd. Xam nga Seydina Ali daawul woon sedd, daawul woon tàng. Waaw, yonent bi ko ñaanal benn bés. Yonent bi moo jël loxoom teg ci dënni Seydina Ali ne allahumma qihil harra wal bard. Allahumma Yàlla qihi, na nga ko musal al harra tàngoor, wal bard ak sedd. Seydina Ali ne bés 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 naka noona ba mu xëy génn àdduna yëgul tàngoor, yëgul sedd. Xam nga kooku yóbbu na ko ca jaww ji sell. Ah, dégg nga wax bi de? Kooku waa léegi ku yëgul sedd, yëgul tàngoor, lu muy doy ajana ak safara ngir Yàlla? Ko koy xam nga ne moo nga ca maqadu sidqin inda malikin muqtadir. Waaw, moo tax law kushifa anil ghitaa la mazdadtu yaqina. Seydina Ali nee na suñ ma dindiloon kiiraayu asamaan ak suuf ak arash lépp ñu xëcc ko ba basti ko mu daanu, du ma yokk ci Yàlla yaqin. Su ma janoon ak moom du ma yokk ci Yàlla yaqin. Est-ce que dégg nga am gaa yaa ngi yegg foofu de, waaye nekkul ku fa yeggul rek ne du d'accord ne du kenn yeggu. Gis nga Baye Niass radiyallahu anhu def ne su Baye Niass def ne su dundoon ak yonent bi 63 at ya yonent bi dund, du yokk xam-xam ci yonent bi, du yokk benn xam-xam ci yonent bi. Kooku loolu moo lay firil ne am na sew-sew bu nekk foofu. Waaw, koo xam ne su ngeen dundaatoon 63 at sax doo yokk ci moom xam-xam ci benn misqaalu zarra. Loolu foofu dañ ko war a seetaan. Waaye su nekkee ne xam-xam kese gi nga xamoon ci moom la, loolu soo dundee waat ak moom day war a yokk naka jekk.
Waaye man de li ma déggee ci loolu ne moom mooy ki doon dund loola. Loolu rek lay mën a nekk. Ndax yow Moustapha, lu ma la xam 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 xam, su ma dundee ak yow laa lay gën a xam naka jekk. Surtout maa ñu ne kee ngi fële, kee ngi fële, 1000 at ak nangam a jaar seen diggante, waaye dina suñ dundaatoon ñun ñaar ati nangam, lu ma yokk ci moom xam-xam, ah, xam ne beneen mbir la. Moo tax daal, loo amul yëpp ne kenn amu ko, loolu laay caaxaan. Est-ce que dégg nga wax bi de? Jaaral fii ci VDN bi nga gis oto yi, boo yor da nga xam ne am na bu ko dàq. Ah, est-ce que dégg nga wax bi de? Noonu la mbir Yàlla mel. Adduna bi toujours des signification la rek ci baatin bi. Est-ce que dégg nga wax bi de? Moo tax mu ne tariqatul fadli wa rida muassasatun, dañ ko fondé alal kitaabi wa sunnatin, ci kitaab mooy alquran, wa sunnatin ak sunna yonent bi, tariqa Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne tariqatuhu ala taraiqi kulliha wa aqrabu linnabi bi hissin wa wuslati. Tariqatuhu, tariqa ak Cheikh, ala taraiqi moo gën a kawe ci tariqa yi kulliha lépp, wa aqrabu moo gën a jege linnabi yonent bi. Tariqa Cheikh Ahmad Tidiane moo gën a jege yonent Yàlla Muhammad bi hissin ci zahir, ci ŋaas, bi hissin ci gis, wa wuslatin ak ci yegg Yàlla. Soo bëggee gis yonent bi ci tariqa Tijaan la gën a gaaw. Soo bëggee yegg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci tariqa Tijaan la gën a gaaw. Fa ma baynahu wal Mustafa min wasilatin. Fa ma baynahu, jaarul diggante moom Cheikh Ahmad Tidiane, wal Mustafa ga yonent Yàlla, min wasilatin wasita. Amul wasita ku jaar diggantem, yaa ngi dégg de, ak yonent bi moom Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Tidiane li jeexal mbir mi daal, dem na ba nga xam ne diggante mag yonent Yàlla Muhammad amul kenn ku fa xej, du benn wali, du benn, yaa ngi dégg de. Ah, xam nga, waxoon naa leen fi benn bés, Cheikh Ahmad Tidiane ba mu gisee yonent bi, def ko ne dama bëgg nga may ma maqaama goo xam ne amul benn wali yu guy koy maqaama guy jaar sama diggante ak yow. Waxoon naa leen ko de, yaakaar naa benn bés, fàtte ngeen. Parce que def ko ne, nan la laaj bi ñëwoon? Laaj baa ngi ci Mashahid Ali Harazim. Nan la laaj bi ñëwoon? Waxoon naa laaj bi. Wala fàtte ngeen. Def ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dama bëgg nga may ma, dama fàtte laaj bi nu mu ko waxee woon ci Mashahid Ali Harazim. Dama bëgg nga may ma maqaama goo xam ne kenn du jaar sama diggante ak yow. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di ne ko yow sa maqaama huwa maqaamu, mooy maqaama miimun, daalun, daalun, raun, baun, laamun, alifun, zaayun, miimun. Xam nga loolu la ko waxoon ci Mashahid Ali Harazim. Xam nga ay junj la. Bi haysu laa yasau li wali min al awliya an yakuna bayni wa baynaka. Waaw, noonu la ko am. Mu ne ko benn wali du jaar sama diggante ak yow. Yonent bi may naa la ko ndax yow sa maqaama mooy lii. Waaw, ñun nag yegguñu pour jéem a xam luy lii googu, waaye xam nañ ne daal comme que may na ko loolu, beneen wali du jaar digganteem ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baay Ñas nag nee ne bésu pencum Yàlla kenn du jaar, mayul kenn, mayul la wax, te su ko neexoon mu nangu, mayul kenn jaar digganteem ak yonent Yàlla Muhammad, mayu ko ku dul Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane rek la ko may. Est-ce que dégg nga may la nag? Est-ce que dégg nga? Waaw, mayul kenn jaar digganteem ak yonent Yàlla Muhammad du dul Cheikhu Tidiane. Waaw, may na ko loolu. Mu ne diggante Cheikhu Tidiane ak sama taalibe moom mayuma kenn di fa dugg. Ñun suñ ñëwee mubasharatan ci la Cheikh, yaa ngi dégg, kenn du jaar suñ, Yàlla nañu Yàlla taalib baax, kenn du jaar suñ diggante ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Baay moo ñu may garaat googu. Est-ce que dégg nga wax bi de? Waaw, loolu maqaama la. Te ba mu ko waxee, daf ko wax ci place bu tudd Zaria ci biir Nigéria. Mu daal di wax ne loolu maa ngi koy gis comme ni ma gisee sama rëddi loxo yi, ni may xoolee sama rëddi loxo yi nii laay xoolee loola. Est-ce que dégg nga wax bi de? Ci ñëwagul kooku caaxaan, yaa ngi dégg de. Léegi nag Cheikh Ahmad Tidiane am na fu mu doon dox ci bahrul anwaar, ci bihaaru anwaaril xaqiqatil muhammadiya, ci géeju leeru xaqiqatul muhammadiya. Cheikh Ahmad Tidiane daan na fa dox benn bés, di dugg ci géeju xaqiqatul muhammadiya, di dem ci yonent bi, di dem ci yonent bi, te waxoon naa leen ku la raw ci yonent bi moo la raw ci lépp. Dem ci yonent bi di xuus leer yi, xuus leeru xaqiqatul muhammadiya. Nag leeru xaqiqatul muhammadiya dafa tàng tàngoor boo xam ne soo ko weddee laaj ko Abu Yazid al Bastami. Mu ne talabtu alwuqufa ala alxaqiqati almuhammadiya, man benn bés dama jéem a gis fenk ci xaqiqatul muhammadiya, dama jéem a xool leeru xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul muhammadiya mooy lan. Fa ida bayni wa baynaha 70,000 hijabin min annuur, law danawtu waxidan min tilka alxujub laxtaraqtu kama taxtariqu sha'ratu ida ulqiyat fi nnaar. Mu ne ma fenk ci xaqiqatul muhammadiya, ma gis foofu 70 000 kiiraay ci leer, kiiraayu leer, 70,000 kiiraay.
Mu ne kiiraay gu nekk su ma ko jegee woon dinaa lakk comme ni cunxóol guñ sànni ci safara, mooy karaw guñ sànni ci safara. Léegi nag leer yooyu la doon Cheikh Tidiane dem di pousser, di avancer, di dem, di dem, di dem, tàngoor gi di ko lakk, tàngoor gi di ko lakk. Ba mu yegg benn moment dafa taxaw, ndax affaire bi tàngoon na lool, dafa tàng de, mu taxaw. Ba mu taxawee rek, fa zahara lahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, rek yonent bi daal di fër. Foofu nag la laaj yonent bi, mu ne ko: "Ayyul awliyaa a'la maqaaman?" Mu ne ko: "Góor Yàlla yi, kan moo ci gën a koy maqaama?" Nga xam ne ndeke fiir ci lu baax dafa baax. Waaw, di rawante ci lu baax dafa baax. Alxuraan wax na ko, falyatanafasil mutanafisun la waxoon. Wa fi zalika, wa fi zalika, ci loola, falyatanafasil mutanafisun, kay xëccoo na xëccoo ci lii. Waaw, am na loo xam ne moom baax na xëccoo, baax na fiir nit ki pour mel ni moom. Moo tax dem na ba gis yonent bi, mu laaj ko kan ci wali Yàlla yi moo gën a koy maqaam, ayyul awliyaa a'la maqaaman. Xam nga am na foo yegg ci xaqatu Muhammad ya, léegi suñ tàngee doo tal loola. Waaw, da ngay tal rek delluwaat fa nga jóge woon, ndax am na ñum jot, am na ñum jot ci wali Yàlla yi ba leer yi tàngee rek, parce que Cheikh Tidiane, yonent bi wax na ko loolu. Yonent bi commencé di ko nettali diw ak diw, ne ko Limaamul Junaydi, yaa ngi dégg, ak ñoom Xasanul Basri, ñoom Abdul Qadir Jaylaani, ñoom Muhammad ibn Arabil Hatami, ñoom Abu Yazid al Bastami. Mu lima leen ñoom Ibn Arabil Hatami, gaa yooyu ñoo gën a koy maqaam. Waaw, mu ne ñii la, mu ne ñoo ñoo gën a koy maqaam. Mu daal di ko wax: "Awasala huna ahadu min al awliya fii? Est-ce que am na ku mus a yegg fi ci góor Yàlla yi fii? Est-ce que am na ku fi mus a yegg?" Pour moom mbir mi tàng na tàng goo xam ne kenn yeggu fi. Waaw. Mu ne ko naam. Mu ne ko naam, am na ñu fi yegg. Mu ne ko diw ak diw yeggoon nañ, soo diviser maqaama bi par 10, fi nga taxaw nii, soo ko diviser woon par 10, benn bi yeggoon nañ fa, mooy diw ak diw ak diw. Fa galabahum tajalli fa raja'u fa lam yamdu. Tajalli bi métti lool, ñu daal di able foofu. Yaa ngi dégg de? Mu ne ko wa amma cheykhaani, waaye am na ci ñaar ci gaañooñu, am na ci ñaar, mooy Ibn Arabil Hatami ak Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Ñi ñoo gën a kowe ci maqaama wali Yàlla yëpp, ñi ñoo gën a kowe maqaama. Moo tax waa ji neen la tatma an abadan bi nayli thalathatin wala wirtaqayta ila zural irfani. Am na ñett ci góor Yàlla yi, bul am yaakaar da nga leen dab abadan. Waaw, la tatma an abadan bi nayli thalathatin wala wirtaqayta ila zural irfani. Donte yegg nga ci collug maarifa billahi, am na ñett ci góor Yàlla yi, ñooñu moom tëddal ne la mënoo leen jot rek abadan. Waaw. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne man az anat xulbu rijali li qahrihi wal haatamiyu wa cheikhuna tijaani. Man az anat, koo xam ne suufelu na, xulbu rijaali mooy doq góoru Yàlla yi, li qahrihi, ci nootam, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Ba mu waxee qadami haati, sama tànk baa ngi ci doq bépp wali Yàlla, ñëpp ñoo sëgg ne wallahi wax nga dëgg. Ba Abdourahim al Qanawi, wali Yàlla la, nee na doomam bu jigéen moo ko doon wat, mu gis tànk si Abdul Qadir Jeylaani ci bopp papa mi, ne papa tànk bi nag? Mu ne ko bàyyi ko foofu. Mu ne ko bàyyi ko foofu, tànk kilifa la, kilifa bu ko fa teg. Yaa ngi dégg di? Ak ñeneen ak ñeneen. Mooy man xulbu rijaali li qahri, xam ne ngand góor Yàlla yi suufelu nañ li qahrihi nootam. Ci Abdul Qadir Jeylaan kenn melul ni. Wal Haatami ak Ibn Arabil Haatami wa Cheikhuna Tijaani ak Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani, ñii kenn mën leen jot. Waaye nag yonent bi def ko ne ñaar ñii ñu mujj ñi, mu ne faqad balaga wasatal maqaami, dem nañ ba soo diviser maqaama bi par ñaar, benn bi yegg nañ ci, mooy xaajeelu fi nga taxaw ni, xaaj bi yeggoon nañ foofu. Ñoom tamit fa galabahum tajalli, tajalli bi métti lool, tàngoor bi tàng lool, ñu daal di dem. Est-ce que dégg nga xam? Tilka al makaarimu la qa'baana min labanin shiiba bi maa'in fa aada ba'du abwala. Woykat bi ne tilkal makaarimu, teraanga yooyu ak maqaama yooyu ak leer yooyu, laa qa'baana min labanin, nekkul ndabaluk soow goo xam ne da nga koy suukar di yënga rek di naan, yaakaar yaa nekk ci xilaafa bi. Pourtant am na ñoo xam ne, am na ñoo xam ne ñoo ngi wootu maqaama yi te Yàlla xam na ne dina war de. Ci dégg nga wax bi de, mu ne laa qa'baana min labanin, ma nekkul ndabaluk soow, shiiba bi maa in, buñ jaxaseeg ndox ak suukar, nga naan ko, fa aada baadu abwaala, nga dem sawi ko toog daal di wax ne yaa xutbu. Loolu noonu de, maqaama yi dañoo kowe de. Waaye nag gis nga Cheikh Ahmad Tidiane moo ngi dox, moo ngi dox di dem ba foofa. Léegi ba ko, ba mu laajee yonent bi, discuter ak moom, wax ak moom lii ba pare, léegi xaal bi nan la mel? Dafa dellu moom wala dafa continuer? Dafa continuer. Newoon naa leen benn bés, hatta talasaqa bahru sirrihi bi bahri sirri rasulillah. Bu dem ba géejug secret nag taxaloo géeju secret yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi haysu la yasa'u li wali min al awliya an yatadaxala baynahu wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Benn wali ak loo ko we, mu ne malaaka sax mënul jaar digganteem ak yonent bi. Malaaka yi, Nga malaaka yi ñoom waxuñ seen mbir. Malaaka yi ñun ñoo leen ëpp maqaama. Ñoo leen ëpp maqaama. Xam nga ne ku la ëpp maqaama, su yónnee koo ëpp maqaama ci yow, da nga yaakaar ne moo la ëpp maqaama. Ñun Yàlla moo ñu ëpp maqaama, mu yónni malaaka yi ci ñun ñuy bind bàkkaar ak tiyaaba, ñoo tax ñu xaw leen ragal tuuti. Waaye buñ ñu fontoo, naka jekk ñun ñi ñoo ëpp maqaama yi malaaka, ñoo ëpp maqaama malaaka yi maqaama. Xam nga Yàlla moo yónni malaaka yi, moo tax ñu ragal leen, ndax Yàlla leen yónni. Ndax inna rasula bi qadril mursali ihtakim, mursili ihtakim. Seydi El Hadji Malick moo ko tax inna rasula, ki ñu yónni, bi qadril mursili, garaatu ki yónni la yor. Reyal ma kii, du malaaka yi ñoo ñuy rey, reyal malaaka yi ñoo ñuy rey. Moo tax ñu xaw leen ragal, ndax Yàlla leen yónni. Ñooy bind bàkkaar yi, ñooy bind tiyaab bi. Est-ce que dégg nga? Waaye ñun ñoo leen ëpp maqaama, ak loolu yëpp ñun ñoo leen ëpp maqaama de. Est-ce que dégg nga wax bi de? Moo tax Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, gis nga moom borom maqaama la. Nee nañ benn bés 70,000 taalibeem ci àdduna bi yu doon malakul mawti di jël seeni ruux. Xam nga malakul mawti am na pouvoir jël 70,000 ruuxu doomu aadama ci benn xef. Yàlla may na ko ko, ndax Yàlla moo ko sol yére sultaan. Ku nekk kam ba muy jël ruuxu bi, Abdul Qadir Jeylaani ngi taxaw ci wetam di wax: "Hawwin alayhi fa innama huwa muridi", def ko ndànk, sama taalibe la, def ko ndànk, sama taalibe la. Xam ne ndeke ñun suñ maqaama dafa kawe doomu aadama yi. Ci dégg nga wax bi, ñu ëpp maqaama yi, ñu ëpp malaaka yi maqaama. Waaye lu dul ñeent nag: Jibril, Mikaayil, Israfil, Azrail, ñii bokkuñ ak yeneen malaaka yi. Est-ce que dégg nga wax bi? Waaw. Waaye yonent Yàlla Muhammad nag moo gën mbindeefu Yàlla gépp maqaama ba ci Jibril moom. Est-ce que dégg nga? Ñun nag ñoo ëpp yeneen malaaka yëpp maqaama, waaye Jibril nag ak Mikaayil ak Israfil ak Azrail, ñooñu kat beneen mbir la, xusuus Yàlla leen Yàlla. Est-ce que dégg nga wax bi de? Moo tax nag Cheikh Ahmad Tidiane yi dem ba malaaka du nit du jinne mënul jaar digganteem ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne: "Fama baynahu wal Mustafa min wasitatin." Kooku mooy suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane. Fa kaana, mu mel ni ka misli sahbi. Mu ne Cheikhu Tidiane dafa mel ni sahaaba yi. Du Cheikhu Tidiane de, ñun la, ñun ñoo mel ni sahaaba yi, ma tuuli muddatin, ànd ak yàgg ak jamono. Sahaaba yi ñooñu njëkk, xam nga. Waaye ñun garaatu sahaaba yi lañ yor, ñun taalibe Cheikhu Tidiane garaatu sahaaba yi lañ yor, waxatuñ Cheikhu Tidiane. Waaye def ne moom Cheikhu Tidiane dafa mel ni sahaaba yi. Waaye beneen riwaaye, Cheikhu Tidiane def ne yonent bi def ma feeñu ne ma: "Ashaabuka ashaabi wa talaamisatuka talaamisati wa fuqaraauka fuqaraai." Sa taalibe yi samay taalibe lañ. Waaw, est-ce que dégg nga wax bi de? Kon ñun ñi, xam nga, sahaaba yi si yonent Yàlla Muhammad lañ. Est-ce que dégg nga wax bi de? Maa tuuli muddatin. Ah, waxuñu la nga yëkkati sa mbagg yaakaar ne yaa gën Aboubacrine wala déedéet. Déedéet, Aboubacrine ak Umar ñoo gën sax Cheikh Ahmad Tidiane, ñoo ëpp sax maqaama Cheikh Ahmad Tidiane. Waaw, suñu sëriñ. Waaw, waxatuma ñun nag, waaye dama ne ñun nag sahaaba lañ laa wax. Waaw, ñun sahaaba lañ laa wax. Est-ce que dégg nga wax bi de? Xam nga ba ñuy wax Cheikhu Tidiane ak sahaaba yi, waa ji ne def ne: "Siwa sahbi faazu bil muna wa saadati bi nazrati wajhil Mustafa wa bi ru'yati wa bi suhbati." Siwa sahbi, sahaaba yi bokkuñu ci. Ñoom Cheikhu Tidiane la muy gën, sahaaba yi bokkuñu ci. Bu kenn yëkkati sa sëriñ ba teg ko ci kaw sahaaba yi, ku ko def rek def nga danger bu rëy. Ak loo bëgg sa sëriñ. Cheikhu Tidiane, man discuté naa ci benn bokk taalibe fii la nekkoon, macha Allah, 2 at ñuy waxtaan, mu ne lu nekk rek mën na ko nangu ba des ne sahaaba yi ñoo gën Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane moo gën sahaaba yi. Ma ne ko déet, si wa sahbi faazu bil muna wa saadati, moo ngi ni waajee ko bind. Si wa sahbi, sahaaba yi bokkuñ ci. Faazu bil muna wa saadati, faazu texe nañ, bil muna seen mébét, wa saadati ak texe, bi ru'yati wajhil Mustafa wa bi suhbati. Ndax dañoo gis yonent bi moo ngi dund, ànd ak moom moo ngi dund. Loolu passé na, ñun mënatuñ koo am. Sooy gisaat yonent bi léegi ci beneen melo nga koy gis, yaa ngi dégg de. Waaye fi mu doon lekk di naan, melo boobu moom passé na. Ci dégg nga wax bi de, fi mu ne nii yaxya xayaatan maanawiyatan ruxaniyatan la xayaatan jismaniyatan fi alamil jismi. Foofu nag ngay xam ne ndekete yonent bi, comme que nee na ñun ay sahabam la. Cheikh Abdoulaye Diagne mus nañu fi nettali sax benn hikaaya. Cheikh Abdoulaye Diagne nee na ñoom, xam nga, dafa am ay sunna yoo xam ne Baye Niass moo ko dundalaat ci kaw suuf. Su nekkuloon Baye Niass, konoon sunna yaa ngi dee ba léegi, kenn dundalu ko. Waaw, moo tax Baye Niass nee na: "Alamanin darasu sunna maahi dalali qaidi lil janna." Alamani, métti na ma man Baye, alamanin dirasu sunna maahi dalali qaidi lil janna. Alamani, métti na ma, indiraasu ràpp sunna, sunna maahi dalali, sunna yonent Yàlla Muhammad di ma ñëw fekk mu ràpp, ñuy foyee sunna yi. Baye nee na métti na ma, qaidi lil janna. Moo tax mu dundalaat sunna yu bëri, bokk na ci xabdu bi nga xam ne yàgg nañ di ci xiiroo, di ci ŋaayoo, luy sunna wàcce sa loxo wala xabdu. Bàyyi ba mu xabdoo rek lañ xam ne looloy sunna yonent.
Parce que bañ na ko benn photo sax moom def ci xabdu di woon nit ñi ni doon yonent bi di xabdu. Ki dégg nga waa ji soriwul yonent bi, dafa taxaw ne photo leen ma, ma woon leen, ñu photo ko, mu ne nii la doon yonent bi di xabdu. Ki dégg nga wax bi, ah gis nga photo bi de. Man xaw ma ndax photo bi def la dafa wax gars yi ñëw leen photo ma, ma won leen nu doon yonent bi di xabdo, xaw ma ndax loolu, waaye xaal bi loolu la wone, ndax dafa taxaw xabdu xabdu goo xam ne gëm naa ne su yonent bi taxawoon fii di julli du xabdu lu dul xabdu googu. Si dégg nga wax bi, moo tax dafa ñëw pour jàngale ak dundalaat sunna yonent bi. Bokk na ci tamit suy imaam di xutba, dañu ne soo yegsee liñ jàng ci téere yi, soo yegsee imaam a ngi xutba da nga war a toog. Xam nga loolu lañu jàng ci téere fiq yi. Waaye nag sunna yonent bi, xadiisu yonent Yàlla Muhammad ci Jaabir ak Sulayk, ah xadiis bi Jaabir dafa ñëw, Jaabir ibn Abdillah dafa ñëw fekk yonent bi ngi xutba, mu ñëw toog, yonent bi ne ko ba yonent bi dafa bàyyi xutba gi, ne ko Jaabir, mu ne ah, mu ne ko julli nga ñaari rakka? Mu ne ko déedéet. Mu ne qum wa salli rak'atayni wa iza ata ahadukum al masjida wal imamu yaxtubu fal yarka rak'atayni qabla an yajlisa wal yujawwizanhuma. Kenn su ñëwee ci yéen fekk imaam a ngi xutba na julli ñaari rakka gaawtu balaa imaam di pare. Jaabir def ko. Yaa ngi dégg de. Léegi fii nii Baye Niass radiyallahu anhu dafa gàgganti fii àdduna, mu ne leen su ngeen ñëwee fekk imaam a ngi xutba julli leen ñaari rakk. Ku toogoon nag bañ a julli ba imaam jóg di xutba, kooku bul jóg di julli. Yaa ngi dégg. Waaye téere yi fiq yi dañuy wax soo ñëwee rek toogal, comme que imaam a ngi xutba, soo ñëwee rek toogal. Léegi nag Baye Niass ndekete yee nañu feneen, war nañu ne xadis bi am na. Cheikh Abdoulaye Dia nee na man xadis bi Baye wax man boobu laa utilisé, ñëw fekk imaam a ngi xutba rek ma daal di kàbbar ñaari rakk di julli. Ndekete am na benn xaam gu ko féete, xaam mooy ku xamul Yàlla, xaam gu ko féete ci càmmoñ, càmmoñ la ko féete. Yaa ngi dégg, xaam bi téye ko ci yére, bëgg ko xëcc pour bëgg ko jàngal masala ne su imaam di xutba kenn warul, kenn warul. Ndekete xamul moom Cheikh Abdoulaye Dia jàng na loolu. Ginnaaw loolu nag gis na leneen lu dul loola, lu gën a baax loola. Ndax Cheikh Abdoulaye Dia nee ne moom am na jamono moo ngi jàngalee 300 dars diggante suba ak guddi, suba ga ba guddi ga 300 dars masala fiqh daan na ko jàngale, 300 dars. Xam nga kooku kenn du ko jàngal ne yonent bi si neen, kenn du ko jàngal suñuy imaam du xutba de. Waa ji xëcc ko, mu ne ma xam ne kii ci xaami la bokk, xamagul hadis bi. Mu ne ma daal di ko weq weq bu métti pour suñ génnee ñu discuter ci affaire bi. Mu daal di ko weq rek, waa ji mer rek bàyyi ko. Nee na ñu génn rek, waa ji ne ko moo ngi yàkkamti ñu génn rek ba mu wax yow dama la doon, dañoo génn rek mu ne ko yow dangaa réer, dangaa réer, ma lay gàgganti ngay def yëfu dof. Ah loo may weqee ni dama lay jàngal téere yi dañu ne nit ki su ñëwee imaam a ngi xutba da nga war a toog. Ah rek Cheikh Abdoulaye Dia noppi ba mu wax, mu ne ko waa ku wax loolu masala boobu kan moo ko wax? Mu ne Malik a ko wax. Malik mooy mazhab Malik, mazhab Malik suñu giir bi. Mu ne ko Malik sahaaba la wala taabii la? Taabii mooy ñu topp ci sahaaba yi, sahaaba yi nag ñoo ëpp ma xam. Waa ji ne ko ah taabii la, xam nga Malik taabii la. Mu ne ko man may sahaaba yonent bi nga may wax waxu taabii. Waa ji ne ko noo nekkee sahaaba yonent bi? Mu ne ko yow doo Tijaan? Mu ne ko ahankay. Mu ne ko Cheikhu Tijaan nee ne maa gis yonent bi. Mu ne ko as, mu ne ma ashaabuka ashaabi, sa taalibe yi samay taalibe lañ. Mu ne dëgg la. Mu ne ko daa man nag ma nekk sahaaba yonent bi nga may wax Malik nee na nii nee na nii rek mu bàyyi fa waa ji, waa jaa ngi xulli bët xamatul fu muy jaar. Xam nga kooku li dimbale Cheikh Abdoulaye Dia ci waa ji ga Tijaan la moom, dégg mu waxu Tijaan. Waaye su nekkoon ne yaa ngi dégg de, moo tax suñ mbokk ibaadu yi ñoom am na ay sunna yu bëri dañ koy macha allah dañ koy appliqué, ndax ñun ak ñoom ñoo nuroo foofu. Ñoom dañuy def loolu, dañuy julli suñ ñëwee fekk imaam nga xutba te dañuy xabdu tamit. Beneen bi mooy xat qaamati salaat ñaari yoon. Toujours dama leen koy wax, bàyyi dundalaat na ay sunna, waaye toujours ñett yi laa leen tuddal, ëpp na ñett yi. Dina am benn bés ñu yaatu ci yaatal ci, yaa ngi dégg de. Mais xat qaamati salaat sooy liqaama nga wax xat qaamati salaat, xat qaamati salaat ñaari yoon, sunna yonent bi la, bàyyi ña sa ko dundal. Parce que soo demee ci Bulughul Maraam wax yaa Bilaal awtir liqaama illa liqaama, yaa Bilaal sooy liqaama nel benn benn lu dul xat qaamati salaat. Est-ce que dégg nga wax bi? Loolu ci sunna yonent bi la bokk te bàyyi ña sa ko dundal, yaa ngi dégg. Moo tax fa kaana ka misli sahbi, fa kaana Cheikhu Tidiane mel ne misli sahbi comme sahaaba yi, maa tuuli muddatin ànd ak jamono gu yàgg. Lidal qurbi ngir jege googu, shabbaha nabiyu la yonent bi nuróole bi sahbihi ci taalibeem yi moom yonent bi asaahiba cheikhina mu nuróole leen ak taalibe Cheikh Ahmad Tidiane. Fa aazim ndaw lu màgg bi rutbatin ci daraja ji, ndax daraja ji màgg. Yonent bi nee na Si yow Cheikhu Tidiane sa taalibe comme samay taalibe. Fa qaala lahu nabi, yonent bi ne Cheikhu Tidiane saata yaqzatin, booba moo ngi yeewu. Loolu def il faut mu jiital ko, ndax da ngay laaj bi yonent bi di wax loolu Cheikhu Tidiane xanaa dafa gént. Gént moom yomb na, gént ku nekk mën nga kaa am, gént ku nekk mën nga kaa am. Lu ma gént am ko ci yonent bi rek, su la neexee nga tëdd, soo yeewoo nga ne gis naa yonent bi nee na ma nii, kenn mënu ci dara. Waaye saata yaqzatin booba dafa yeewu. Waaye est ce que yeewu gi mën ngaa jàkkaarloo yonent bi yeewu jahratan? Est ce que loolu kum neex rek nga am ko? Moo tax gis nga Ahmad Sukayrij wax naag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wax naag yonent bi, mu ne yonent bi qad naala minka Abu Isxaaqa munyatahu fi yaqzatin lam yanalha al ghayru fi nawm. Baay Ñas am na ci yow, yow yonent Yàlla Muhammad, fi yaqzatin booba moo ngi yeewu, munyatahu mébétam gam doon ut, mébét goo xam ne lam yanalha al ghayru fi nawmi, keneen teddul ba géntu ko sax. Sukayrij moo ko yow Baay Ñas jot na ci yow, booba moo ngi yeewu di la xool nga koy xool, loo xam ne nit mënul nelew sax géntu ko ci gént, lam yanalha al ghayru fi nawm. Est-ce que dégg nga wax bi? Loolu nag booba nag mu ne ko comme que noonu la, man tamit nag ma sànni dara. Xam nga boobu doon daf doon taajaboon ci Rasulullah, yaa ngi dégg? Est-ce que dégg nga wax bi? Waaw, mu ne comme que Abu Ishaq am na ci yow loolu, fi yaqzatin lam yanalha al ghayru fi nawm, yaa ngi dégg? Mu ne ko yaa saaqiya al qawmi laa tabxal alayya bima saqaytahum fi nawa, yaa saaqiya al qawmi. Mu ne laa tabxal alayya, bu ma naya jox bi ma saqaytahum la nga nandal gaa yi fi nawaate dañoo sori, xoolal Kawlax, man maa ngi côté Fass fii. Moo ko woy de, Ahmed Sukayrij jëkk woy yaa saaqiyal qawmi, yow mi nandal gaa yi, laa tabxal alayya, bu ma naya nandal bi ma saqaytahum la nga nandal gaa yi fi nawa ak ci sori, yaa saaqiyal qawmi. Mu ne qad naala minka Abu Isxaaqa munyatahu fi yaqzatin lam yanalha al ghayru fi nawm. Est-ce que da nga wax bi de? Moo tax mu ne saata yaqzatin, yonent bi moo ne Cheikhu Tidiane ana cheikhuka, maay sa sëriñ, almumiddu maay kalay dolli, lus na nga jeng bi tariqati ci sama tariqa, maay sa sëriñ, maay kalay dolli. Gis nga Cheikhu Tidiane bi mu gisee yonent Yàlla Muhammad la noppaliku ci sëriñ. Am na sëriñ yoo xam ne dañ lay tegtal seeni bopp pour nga nekk seeni jaam, foofu la yem. Am sëriñ yu lay tegtal ci jaamu Yàlla, da ngay jaamu Yàlla ba ne os. Am sëriñ yu la xam ne dañ lay tegtal ci Yàlla. Am na sëriñ yoo xam ne nag yaa ngi dégg de, macha Allah, defar nañ Cheikhu Tidiane bu baax, mooy Limaamul Kurdi, Mahmoud al Kurdi. Ba Cheikhu Tidiane sax ne nee na ko man weñ laa woon, yaa man nuxaas laa woon, përëm laa woon, yaa ma defaat or. Est-ce que dégg nga wax bi de? Waaye nag bi mu gisee Cheikhu Tidiane la noppali ko ci mboolem sëriñ yi. Sëriñ yi dañ ko daan xëcc bëgg mu jàpp seeni tarixa, ndax xam nañ ne kii ponkol la. Ndax Mahmoudul Kurdi sax nekk nee na ko laka maqaamun fawqa maqaami limaami Chazali, laka yow Cheikhu Tidiane da nga am maqaamun maqaama fawqa maqaami limaami Chazali, day passé maqaama Chazali, te Chazali xutbu la woon. Xam nga ko ñooñu ñu mel noonu dañuy bëgg nga nekk seeni ginnaaw, nekk seeni wet, yaa ngi dégg de. Waaye Cheikhu Tidiane musul nangu sax jël benn tariqa wirdu ko lu dul tariqa xalwati boobu rek la jël wirdu ko, yi ci des yëpp dañ ko daan jox waaye du ko daan wirdu. Ba mu dajeeg yonent bi, yonent bi ne ko rabbaani rabbi fa ahsana tarbiyati fa ha ana murabbika wa cheikhuka al abar. Man Yàlla ma yar defar ma, yow man maa la yar di la defar, maay sa sëriñ bés nekki tey. Lan la ko ci tegal? Mu ne bila xarajin, doo am coono, wala tizalin, doo follu mbindeef mi dem ci àll bi di jaamu Yàlla comme ni mutasawwifina yi daan def, wa kasrati ijtihaadin, ak góorgóorlu yu bëri, di naafila naafila yu bëri, wala daykin, doo am xat-xat, wa min gayri xalwatin, doo dugg xalwa yu bëri. Lii mbir mi mooy fa da anka kull al awliya wal mashayikh, bàyyil mboolem sëriñ si, bàyyil mboolem waliyu Yàlla yi. Fa da anka, bàyyil kull al awliya, mboolem waliyu Yàlla yi, wal mashayikh ak sëriñ yi. Falam tabqa minnatun, falam tabqa desul minnatun yiw alayka ci yow li chiixati benn sëriñ, benn sëriñ mënatul defar, mënatulaa defal dara ca Yàlla, benn sëriñ mënatulaa yokk ca Yàlla. Gis nga ñun ñii Baye Niass, gis nga masala bii nii Baye Niass moom ciy wax, gis nga bilaa xarajin, doo sonn, wala tizalin, doo follu mbindeef mi, wa kasrati ijtihaad nag góorgóorlu gu bëri, ay naafila yu bëri di sonn, yaa ngi dégg, am ñoo xam ne dañuy woor ba seen tuñ yi di xolleeku, yaa ngi dégg de, wala daykin ak xat-xat, yaa ngi dégg de, wa min gayri xalwatin ak xal, doo xalwa, doo am. Xam nga ni am na ñoo xam ne dañoo sonn. Yonent bi saa sallam mu ne leen def leen ndànk, fa inna Allaha lan yamilla hatta tumillu, ci jaamu Yàlla gi def leen ci ndànk, ndax Yàlla du sàppi, du sonn, du dul ngeen sonn. Yonent Yàlla Muhammad saa sallam wax na ci hadis na fa inna al mumbatta la ardan qataa wala zahran abqa. Fa inna al mumbatta, waa jooju dogu ci jaamu Yàlla guddeeg bëccëg muy jaamu Yàlla, yonent bi ne laa ardan qataa, dogul sax benn mètre, wala zahran abqa, te ndigg li damm na, sonn na. Est-ce que dégg nga wax bi de? Paasewul benn mètre te ndigg li damm na, def leen ndànk.
Inna hada diina yusrun fa awxilu fihi bi rifqin fa innahu lan yushadda diina ahadun illa galabahu. Diine gi dafa yomb, duggee leen ci yomb yomb ak teey, ndax kenn du nootanteeg diine lu dul diine noot la. Ndax Yàlla mënoo jeexal lam yor te du nelaw. Ku dul nelaw, soo nee yow da ngay nelaw te da nga koy, yaa ngi dégg de, jaamu guddeeg bëccëg doo noppaliku, da ngay sonn. Gis nga, moo tax Baye Niass nee ne fa inna al akabira la yuzhiruna min al ibadati illa salawati al xams ma annahum gaariquna fi l ibada. Baye Niass a ko wax, demal ci Jawharu Nabi. Dafa inna al akabira, ngand yi, ngand yi la wax, Yàlla nañu Yàlla def ci ñooñu. Laa yuzhiruna, duñ feeñal, min al ibadati, ci jaamu Yàlla, illa salawati al xams, seen julli juróomi rek la ñuy feeñal, la ñuy def nit ñi di ko gis. Ma annahum, fekke soo xoolee nag da nga yaakaar ni ñi jaamuwuñ Yàlla, fekke ma annahum gaariquuna, ñoom dañoo lab fil ibadati, ci jaamu Yàlla. Léegi Cheikhu Tidiane yi da am, amoon na jamono dafa takkoon buum sax def ci baatam pour su bañ, su demee bay waaj a nelaw buum bi yee ko. Xam nga ba mu dajeeg yonent bi ne, yonent bi ne ko loolu yëpp bàyyi ko, bila xarajin wala i'tizalin wa kasrati ijtihadin wala dayqin wa min gayri xalwatin. Fa da anka, bàyyil kull al awliya wal machaayixi, ndax koo ñëw rek dana am lu mu la tegtal, defal lii, defal lii, defal yooyu, bàyyi ko, bul defati dara. Wal machaayixi fa lam tabqa minnatun alayka li chiixati, benn sëriñ mënatu laa dolli lu toll ni misqaala zarratin ci Yàlla. Ñëpp yaa leen raw, da nga am teggin rek. Fi mu ne nii sës nga ci man nag, man maay ndey mbill gi. Lii mbir mi mooy fa min sàmm foofa nag lam yabqa, desatul iltifaatun, gestu li sahabi, taalibeem yi. Ñun taalibeem yi léegi, ginnaaw yonent bi wax na loolu Cheikhu Tidiane, waaw, ban sëriñ moo amati garaat ñu lay gestu di la xool wala di ut la nga yor? Moo tax ne woon naa gaa yi ñun amatuñ fenn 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 fu ñu yaakaar ndollal ci Yàlla lu dul ci Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Cheikh Ahmad Tidiane moomu nag ginnaawam amatul benn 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 waliyu Yàlla ci waliyu yi wala ci xulafaa yi koo xam ne rek dana ñëw di xaaraan sa kër. Ginnaaw, yaa ngi dégg de, Cheikh Ahmad, Cheikh Ibrahim Niass ngi fi. Ginnaaw Cheikh Ahmad Tidiane amul ku màgg ci Yàlla ci tariqa bi ba yegg Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ginnaaw Cheikh Ahmad Tidiane amul ku màgg ci Yàlla ak ci tariqa Tidiane ba yegg Cheikh Ibrahim Niass. Ginnaaw Cheikh Ahmad Tidiane amul ku màgg ci Yàlla ak ci tariqa bi ba yegg ci Cheikh Ibrahim Niass. Ñun ginnaaw loolu la nag, ñun dañoo sës ci Cheikh Ibrahim, amatul kenn kuñ yaakaar. Ginnaaw bi yonent Yàlla Muhammad waxee lii Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane tamit wax ñu lam wax ci Baye Niass: sa yabruzu rajulun min at-taifa, waa jaa ngi ñëw. Sa yabruzu rajulun, waa jaa ngi ñëw, dana feeñ min at-taifa, ci mbooloo mi, wallahi laa yurafu fi dunya wala fi l axira. Boobu lañ xam ne alhamdulilah, sant nañ Yàlla bi ñu Yàlla maye ko. Yaa ngi dégg de. Léegi nag bayt bi wala ila gayrihi, jëm ci keneen ku dul Cheikh, amatuñ ci soxla, duñ ci gëstu, wala raja, duñ jortu bi fil machixati, ci benn sëriñ, yaakaaratuñ benn sëriñ. Léegi nag bayt bii may, yaa ngi am na bayt, ñaari bayt yu ñëw, fu ngeen fexee mokkal ko dana baax torop, ndax képp ku koy jàng man warlul naa la da nga dee ci tariqa tijaan yi. Te dee ci tariqa tijaan yi, kenn mënul wax ne ci ngay dee, yaa ngi ci rek léegi tey. Waaye Baye Niass ba muy gaañu ca London, gis ngeen riwaaya bi, def na Imam Hassan Cissé jaddid li tariqa bi, bee salaat ma sama tariqa. Imam Hassan Cissé kooku ne ko déet sëñ bi, mu ne ko bee salaatal, li anna li tariqati shurutan zahiratan wa shurutan batiniya wal mar'u la yadri a axta fi zahiri am fi batin. Ndax tariqa tijaani dafa am condition zahir, am yu batin yi. Soo jàppee ne yow yu zahir yi moom yaa ngi ko garder, respecté ko bu baax, yu batin yi xamoo ci dara, bee salaatal ma pour rek mu gëm ne moom daje na ak Yàlla, moo ngi nekk tijaan. Xam nga loolu lu jafe la. Ñaari bayt yi di ñëw nag, warlul naa képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, surtout saa boo jullee, te ñaari bayt la rek, bëriwul. Man du ñaari yëpp laa doon jàng sax, benn bi rek laa tànnoon di ko jàng. Te boobu ma ko tànnee di ko jàng ak léegi, man boobu man maa ngi woon 15 at. Yaa ngi dégg? Waaw, 15 at laa amoon ba ma ko tàmbalee di jàng. Yaa ngi dégg? Su ma jullee lu mu gàtt gàtt naa ko jàng. Benn bayt la rek, jëful. Est-ce que dégg nga wax bi? Mooy fa yaa rabbi sabbitni alal ahmadiyati bi jaahi rasulillahi xayril bariyati. Mooy woy bi. Fa ahmadu rabbi, maa ngi sant Yàlla, is hadaani, bi ma Yàlla jubalee, bi fadlihi, ci ngëneelam, wa fadli rasulihi, ak ngëneelu yonent bi, ilal ahmadiyati, jëm ci tariqa tijaaniya. Bii mooy benn bayt bi. Sant naa Yàlla ba ma jubalee ci ngëneelam, du ci sama ngëneel, du sama doole, du ci sama askan, du ci sama xaalis, du ci sama rafetaay, du ci dara, mais Yàlla ma tànn ci ngëneelam ak ci ngëneelu Rasulullah, def ma may taalibe tijaan. Fa ahmadu rabbi is hadaani bi fadlihi wa fadli rasulihi ila al ahmadiyati. Mooy benn. Beneen bi nag mooy bi ma doon faral di jàng, mooy fa yaa rabbi sabbitni ala al ahmadiyati bi jaahi rasulillahi xayril bariyati. Fa yaa rabbi, yow Yàlla, sabbitni, nang ma saxal, alal ahmadiyati, ci ngëneelu ci tariqa tijaani, bi jaahi rasulillahi, ci daraja ak yonent Yàlla Muhammad, xayril bariyati, ci gën ci mbindeef. Waaw, mooy bayt bi. Yaa ngi dégg nañ kon ñu taxawee foofu. Sallallahu.